SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dalee na jàmm, ñoo ànd xëy yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu jëy yéeg musiba yi ma ngi mel ni tulleeg màll ci réew mi. Jot na nag ñu daal di ndëppal réew mi di Sénégal, ndax ci week-end bi bëri na ay giraawaale ki musiba yoo xam ne daan nay xew ci réew mi. Ci diwaanu Touba am na immeuble boo xam ne moo fa daanu, am ñu bari ñoo xam ne ñoo fa ñàkk seen bakkan. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Réew mi Quotidien nee na yemuñu foofu ci week-end bi, ndax ci diggante Bambey ak Diourbel am na foofu l'accident bu metti boo xam ne am nañu ci ñàkk seen bakkan. Mansour Faye moom ti maire bu Saint-Louis def na ab accident diggante Louga ak Saint-Louis, am ñoo xam ne am nañu ci ay gaañu-gaañu, waaye Mansour Faye rëcc na ca. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy wax ci immeuble bi daanu ci diwaanu Touba ba am lu toll ci ñeent ñoo xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan. L'Observateur na ko ëpp na ko, juróom-ñeent ñoo si ñàkk seen bakkan. Vox Populi na ko ëpp na ko, 10 ñoo si ñàkk seen bakkan, am lu toll ci juróom-ñaar yoo xam ne ñoo ca am ay gaañu-gaañu. Préfet bu Ndaam ak directeur de la construction ñoom nag ñaawlo nañ bu baax a baax ñàkk respecté gi ñu ñàkk respecté norme de construction yi, maanaam wàllum tabax li nga xam ne moom la laaj, bëri na ñoo xamante ni respecté wuñu ko, wàcce wuñu ak moom. Loole nag préfet bu Ndaam ak directeur de la construction ñaawlo nañu ko ba fa ñaawlu yam. Li nag mooy bàyyi ba jaan dem nga topp sa watis wa di dóora. Yéen kay gi de L'Observateur xëy dañu xibaar naan ñu immeuble bi daanoo ci diwaanu Touba, homme d'affaires bi di Mbaye Sarr Sénégal Tour moo moom immeuble ba, jamono ji ma ngi ci njàqare ak tiis. Yéen kay gi nee na ginnaaw ñi nga xam ne ñoo ci faatu, am na ay ouvrier akub jaaykatu café Touba boo xam ne ba léegi ñoom génn guñu woon. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy wax leneen lu ñuy waajal ci réew mi, mooy dialogue national bi ñu woote 28 ci weeru mai wi ñu dëgmal. Khalifa Ababacar Sall ak waa Taxawu Sénégal ñoom nee nañu pare nañu ngir dem sa dialogue ba. Waa Parti socialiste ñoom nee nañu pare nañu ngir dem sa dialogue ba. Yéen kay gi di Enquête nee na yokk si Abdoulaye Diouf Sarr, moom tim nee na pare na ngir dem sa dialogue ba. Boycott bi nga xam ne moom la ñu doon ŋawta ŋawta ci réew mi, boycott boobee nag duxul, ndax Matar Ba moom tim maire bu Fatick nee na dafay dem sa dialogue ba. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu naam APR ak Macky Sall boycott nañ li nga xam ne mooy dialogue bi, waaye bëri na ay responsable APR yoo xam ne ñoom jamono ji fabu nañu ba pare ba jël seeni bagage ngir dem sa dialogue ba. Journal bi nee na bëri na allié Macky Sall tamit yoo xam ne ñoom jamono ji topp ñu Macky Sall ci boycott bi nga xam ne moom lay woote, ndax allié Macky Sall jamono ji ñoom nee nañu ñoo nga sa dialogue ba. Yéen kay gi di Vox Populi moom na mu ko tuddee mooy tous ou presque au dialogue, maanaam ñëpp daal mën nañoo wax ne ñoo nga sa dialogue ba. Yéen kay gi di Point Actu xëy duñu xibaar nañu Abdoulaye Daouda Diallo ak Abdoulaye Seydou Sow ñoom ñaar ñi ñëpp jot nañu seen carte invitation ci dialogue ba. Yéen kay gi nee na yokk ci Mamour Cissé bu PSD jant bi, moom tim nee na ma nga sa dialogue ba. Serigne Mansour Sy Djamila moom tim nee na ma nga sa dialogue ba. En tout cas li am de sall 28 ci weeru mai, bis bi nga xam ne moom la ñuy dialogué, ku ngeen gisul daal jàppale na ma nga sa dialogue ba, ndax ñu bari jamono ji fabu nañu ngir dem sa dialogue ba. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor bi nee na tey la tey, jour de vérité pour Mansour Faye. Tey ji nag dëgg gi dina leer, ndax Mansour Faye tey ji la ñu ko woolu ci kanamu commission d'instruction bu haute cour de justice. Yéen kay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar nañu Mansour Faye tey ji nag war naa dem ca kanamu commission d'instruction bu haute cour de justice ngir nag lu jëm ci wàllum xaalisu Covid 19 bi. Waaye ndax Mansour Faye nag dana wëccee, te Mansour Faye bu wuy jiwul li nga xam ne moo koy yoot mooy ab mandat de mener, maanaam dañuy sant ñi nga xam ne ñoo takk derrière fu ñu fekk Mansour Faye jàpp ko andi ko. Yéen kay gi di Point Actu nee na Marème Faye Sall mi nga xam ne rakk la ci Mansour Faye, moom ci boppam mooy cautionnel Mansour Faye ci lu toll ci 2 ci ay milliards. Am na ñu bëri xaalis. Yéen kay gi di Source xëy duñu xibaar naan ñu lundi de tous les possibles, maanaam tey ji lu ne mën a am ci mbiru Mansour Faye. Mansour Faye tey ji lay wëcc, waaye nag moom Mansour Faye bu ñu sukkandikoo ci Source nee na pare na ngir nag jànkonteel bépp jafe-jafe boo xam ne maanaam dinañu ko lal ci ndoddam, waaye du joxe ñaari salaamaaleykum. Yéen kay gi di Libération xëy duñu xibaar naan ñu ay jokkalante xaalis yu lëndëm yoo xam ne jamono ji waa CENTIF ñoo nga ci enquête ci lu jëm ci wàllum dugalab ceeb ci réew mi, wàllum njënd ak njaayum ceeb. Am na lu toll ci 40 milliards yoo xam ne xel daf cee tey ci jokkalante yoo xam ne am na ci lu jëm ci wàllum xaalis. Loolee moo tax ñi nga xam ne ñu waa CENTIF ñoo nga ciy enquête, maanaam ay doomu réewum Inde yoo xam ne ñoo ngi ci réew mi ak seeni société ak lu jëm ci wàllum dugal ceeb ci réew mi. Ñoom dafa am lu ñu leen jortal lu jëm ci wàllum blanchiment de capitaux ak lu ñeel wàllum fraude fiscale. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien ak L'As xëy duñu xibaar naan ñu Ama Baldé police ma ngi koy wër. La ko waral bokk na ci dañoo bëggoon a teg loxo kenn ci jegeñaale Ama Baldé, maanaam benn jarbaatam. Loole la Ama Baldé ak Pathé Baldé lànk ba tër sa naaj wa bi police dikkee. Yéen kay gi di L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu mbiri Ama Baldé jamono ji maanaam mbir mi nag ma ngi waaj a jéggi dayoo, ndax lu jëm ci wàllum càcc ñoo ngi ko fay tudd, lu jëm ci wàllum drogue ñoo ngi ko fay tudd, ak lu jëm ci wàllum final ak daw gi nga xam ne daw nañu ko. Benn jarbaatu Ama bu ñuy wax Julo moom ci boppam la ñu tumal lu jëm ci wàllum luubala ak lu jëm ci wàllum drogue. Ginnaaw bi police yi ñëwee bëgg ko teg loxo, ci la Ama Baldé ak Pathé Baldé ne duñu ko teg loxo, ba am benn adjudant bu ñuy wax adjudant Diop mujj na see am ay gaañu-gaañu. Journal bi nee na am na ñaari cornet drogue yoo xam ne teg nañu ko loxo. Yéen Gi nee na en tout cas lemba de sall Ama Baldé jamono ji moom ak Pathé Baldé police ma ngi leen di wër. Yéen kay gi de Enquête xëy duñu xibaar naan ñu ndax yëg ngeen li nga xam ne moo xew ci diwaanu Ngor lu jëm ci wàllum trafic drogue bi ma nga fa mel ni tulleeg màlle. Bu passé loolee, lu jëm ci wàllum càggatu gi, maanaam prostitution bi tamit ci diwaanu Ngor ma nga fa mel ni tulleeg màlle. Waaye bu weesoo nag trafic drogue beek lu soxal wàllum prostitution gi, maanaam wàllum càcc gi, ma nga fa mel ni tulleeg màlle. Journal bi de Libération ak L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu fan yi nga xam ne moom la ñu génn doon ngeen dégg ñuy wax ne dafa am benn infirmier boo xam ne ay sàcc ñoo ko rey ci diwaanu Koungheul. Yéen a ngi ko doon dégg, am na ñaari nit ñoo xam ne njort nañu ne laale nañu si jamono ji, teg nañu leen loxo.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay.